Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu daal dem ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci bopp yéenekaay yi.
Dañ koy tàmbaleek Grand Panel. Ñoom nag fasal nañ seen xët wu njëkk ab déception boo xam ne nag kii di maître Augustin Senghor di njiital Fédération sénégalaise de football am na ko ci jamono joo xam ne nag daa bëggoon a bokk, nekkoon candidat pour nag nekk conseiller fële ca FIFA, wante nag loolu antuwul. Démb ba ñuy amal li nga xam ne mooy assemblée générale bu CAF, fësal nañ itam ab proposition de loi bi nga xam ne kon Pastef da koo amal, député Amadou Ba, ngir nag li nga xam ne moom mooy amnistie bi daal buñ koy dakkalaat, dañ koy en tout cas dakkal partiellement wala sax ñu xool ni ñu koy tëggaate ak yooyu. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa FRAPP ak nag Forum Civil ànduñu ca, def nañ sax kon ab génn ci presse bi ngir nag wane seen ñàkk ànd kon ci proposition de loi boobu nga xam ne kon Pastef def nañ ko, soxna Fatima.
Alors ñu daal di dem ci Les Échos, mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom la état jël dogal nag dakkal li nga xamante ni moom mooy ay lotissement fii ci Dakar ak li ko wër. Bokk na ci sax ay lotissement Egbon 1 ak li nga xamante ni moom mooy Egbon extension ak li nga xamante ni bëri na si suuf yu nekk foofule ca Géejawaay, lu ci bëri da ko dakkal. Jamono boobu nag nee nañ DSCOS dina chargé wu di vérifier li nga xamante ni ñoom ñoo am benn terrain, waaye li nga xamante ni moom mooy prématuré, ñoom nag dañuy chargé wu ci li nga xamante ni am nañ lu ëpp ci ñaareelu ay suuf. Également Les Échos ñëw ñun ci li nga xamante ni moom moo nekk loi impérative bi nga xamante ni Amadou Ba daal dina koy proposé foofu ne sa Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna, nee na moom nag dina corriger texte bi lu jëm ci wàllum Forum civil ak li nga xamante ni moom mooy maître Oumar Youm, moom tamit daal dina ci ardu ak nunu mel.
Beneen ba yéene kaay Le Dakarois lay doon. Ñoom nag dañoo fësal ab mbootaay bu ñuy woowee Touche pas à ma sœur. Ñoom nag li ñu bëgg mooy li nga xam ne moom mooy dossier Sweet Beauté te nekkoon nag ci diggante Ousmane Sonko jamono ji muy nekk opposant ak kii di Adji Sarr, muy nag mbir moo xam ne dugaloon na réew mi ci guuta 2021 ak événement yi nga xam ne topp na ci sax ba 2024 bi. Ñoom nag li ñu bëgg moom mooy boobule daal mbir ñu ubbiwaat li nga xam ne moom mooy dossier boobule, amal ci ab enquête, jamono joo xam ne xam nga kii di Ousmane Sonko dafa mos di ne ab complot la bu état def jëmale ca moom. Ñoom ne ñu ngi sàkkoon bi le dossier ñu tëjuwaat ko. Wante it proposition bu loi interprétative bi nga xam ne nag kii di waa Pastef muy Amadou Ba ñoo ko amal, Forum Civil nag andu ca benn yoon, ndax nee na nag ab démarche politicienne moo ci am. Nee na daal mbirum politique dong nga ko lal. Kon nag ñoom day fekk sax ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall muy wax ne kon bile loi daal dañ ko def ngir protéger li nga xam ne moom mooy ay en tout cas militant yu Pastef nag, en tout cas saraxe ñeneen ñoo xam ne kon feneen la ñu ne, soxna Fatima.
Alors ñu daal di yëg ci kaw Réew mi Quotidien, mu ñëw ko ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy nouvelle tragique bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko rek ci wàllu mbëkk bi ñu doon wax ni que am na benn bateau bi nga xamante ni amoon na ay Sénégalais ba benn sax bébé ñu daal di koy sandi ci géej bi, te boobu sax mi ngi dund. Nee nañ mbir mbombule dinañ ko àtte foofule ca Espagne, ndax mbir mi rek dafa mel ni nekkul lekk lu ordinaire la, dafa mel ni dafa laale li nga xamante ni moom mooy wàllum dëmm wala sorcellerie buñ ko mënee wax noonu. Également réew mi ñëw na ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy interprétation de la loi d'amnistie di kii di Amadou Ba. Nee nañ nag opposition bi ak le Forum civil daal dinañu hausser le ton. Également ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllum taxi Jakarta nekk ak nunu mel jëm ci wàllum régulation, ñoom nag ñu ngi sàkku li nga xamante ni moom mooy état mu daal di leen yokkal li nga xamante ni moom mooy seen date bi ñu leen joxoon. Ñu daal di dem jàll ci Tribune, moom nag mu ñëw ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy abrogation partielle de la loi d'amnistie kii di Amadou Ba daal di koy proposé. Ñoom nag nee nañ dafa mel ni rek nguur gu bees gi dañoo bëgg rek daal di sauver seen ñooñ yu nekk Pastef, ba pare ñu daal di sax li nga xamante ni dañuy protéger seen délinquant yooyu nekk ci Pastef. Du samay kàddu, kàddu Tribune la. Bu ñu sukkandikoo nag Ci Ibrahima Ndiaye, mooy maître Ibrahima Ndiaye, moom nag ma ngay xamle ni que nekkul dara ki nga xamante ni moom mooy suñu ancien président Macky Sall daal di bàyyi ba li nga xamante ni moom mooy jeexantalam jëm ci wàllum mandaawam mu daal di voté boobule loi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Thierno Alassane Sall, nee ne daal mbir mi daal dafa mel ni ay ndaxe mbaay la. Maître El Hadji Youm sax moom tamit ma ngay wax naan li nu ñu mel sax dafa mel ni rek li nga xamante ni moom mooy dóor doom wala làkk doom. Forum civil bi ñoom jamono boobu ñu ngi wax daal dafa mel ni daal lii daal ab politique rek lay daal di nduroo. Li nga xamante ni également moom moo jëm ci wàllum application des conclusions jëm ci ay assises de la justice buñ doon amal, nee nañ ki nga xamante ni moom mooy Diomaye wala ak Sonko dañ fa mel ni rek dañ see bëgg a ndërëxal sërëx, ndax li nga xamante ni moom mooy question yi ñu doon waxtaane jëm ci wàllum justice mu mën a moom boppam ba léegi ni gisuñu seeni bopp. Donc dafa mel ni rek conclusion yu ñu doon amal ba léegi ni dañ ko bloqué. Également Tribune ñëw na ak ñun ci Ardo Gningue bi nga xamante ni ki tey ji lañ ko waroon déggantik, dañ ko daal di annulé, reporté ko ba li nga xamante ni moom mooy 19 mars prochain.
L'Observateur daa fësal ci xëtam bu njëkk accident bu métti ba am fële nga xam ne kon moom mooy cité kër góor gi, ñetti nit ñàkk fa seen bakkan, ñi ay maçon, ñu ne nag seeni famille fi mu nekk nii ñu ngi dund métit, wante autopsie bi la mu révélé ne noonu la ñu deewee ay métti na lool. Tahirou Sarr mi nga xam ne nag ak caution bu bees ñu ne bu toll sax ci 419 milliards, nee nañ nag kon bëgg na ko déposé, ñu ne sax kon jot naa déposé ab requête ci agence judiciaire de l'État. Leneen lu journal bi fësal moom mooy gouvernement bi nga xam ne kon annulé na ay lotissement fi nga xam ne moom mooy Dakar, Thiès, wante Thiès, Saint-Louis, ak it Moustapha Diop mi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi ci processus bu lever immunité parlementaire am. Ñu dikkaat nag ci parcours rek nga xam ne nekkoon na ministre jamonoy Macky Sall.
Alors ñu daal di jeexal Win Sport, moom nag mu ñëw ak ñun ci élection conseil FIFA ak CAF niki démb ñu ko doon amal foofu le ca Égypte, ca Caire. Maître Augustin Senghor nag nekkoon candidat sénégalais yi bañ ko mujj sax recalé. Moom nag nee ne nu ñu mel moom rek moo njëkk a nekk candidat des vice président ba nga xamante ni daal di wuñ koy élire. Situation boobu sax moo tax ba gisatul mu war a continuer di occuper li nga xamante ni moom mooy poste premier vice président, ba tax na sax daal di nay démissionner ci poste boobule. Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy si bopp yéenekaay yi. Donc dañuy daal dem suñu deuxième partie wu jotaayu Sen Info.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.